Da leen a def problème. Ah, fanaan gi kat bu leen ko fi wax, yéen xaaju xale yu jigéen ñëpp da ngeen a nekkaale. Kon Jaara mi bu leen ko cotti cottee, li muy def yéen a ngi def lu ko gën a pur. Bu leen sang seen bopp ba mu set ngeen bëgg a tilimal nit. Yéen da ngeen a assumé wul. Yéen ñii ku ci nekk da ngay fanaanoog sabu tàng jër, fajar gi ñu jox la ko, guddi gi ñu jox la ko, te kenn takku leen. Kon loolu warta nekk problème fii di ñëw naan fanaan fanaan, je suis choquée, fanaan. Yéen a ngi ci appartement meublé yi, yéen a ngi def anniversaire week-end, vendredi, samedi, dimanche, di fa nekk ak ay góor, te loolu lépp ci xeetu fanaan la, du dëgg? Kon fii dara aayu fi. Bàyyi leen sang seen bopp ba mu set, jàpp nit ki di ko tilimal. Lii mu lii nii nii nga xam ne da ko fee wax nii, lii doonul dara lu garaaw. Parce que xam nga lu tax ma ne la garaawul, mën na garaaw ci diine gi, waaye yéen choqué wu leen, garaawul ci yéen parce que yéen a ngi dëkk di ko def. Waaw, live bii nii dama ne la 6000 personnes yi am na fi ñoo xam ne ñu ngi tëdd ak seen xale yu góor yoo xam ne takkuñu leen. Ba tey jii ni mu nekkee weekend nii, live bii am na ci koo xam ne ku góor a nga jaaxaan ca lalam ba mu koy attaayaal te takku ko, du jëkkëram, te waa ji daa ñëw weekend, daa war a fanaan, dimanche ci ngoon lay ñibbi. Si je.